Asalaamualeykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ñetteelu guddi ci weeru koor. 6 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga def fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu ñeenti yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha allahu dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy ñu woor, woddu junniy ñu rafle, leel junniy ñu xiif. Te dees na ko bindal itam tuyaaba ju toll ne limum janaaw yépp, te dees na ko defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te dee suñu fitnaal ku ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.